Waaw, xale bi ngeen gis ne Sayda lañ koy wax. Xale bi dafa am feebar boo xam ne maanaam moom mënul wax, waaye boo waxee dina dégg nag. Après par la suite nag dafa am papa yoo xam ne Raoul lañ koy wax. Papa jeeg yaay dañ ko bëgg nag, di ko jàppale ci lépp, di ko toppatoo comme ni mu waree. Waaye nag xale benn jour da doon foo quoi. Après par la suite nag li mu doon fooyee daal di wadd fi nga xam ne maanaam fa la falaise bi nekk. Léegi ci la toppee loolu noonu, di bërëngu di bërëngu ba daan fi nga xam ne moom mooy falaise bi nekk quoi. Mais heureusement dafa am bant bu mu jàppandiku quoi. Léegi nag comme moom mënul wax, waa kër gi nag di ko wër guddi gi yëpp. Léegi après par la suite nag bi ñu koy wër noonu, ci lañ xëy daal di koy gis. Léegi bi ñu ko gisee, après par la suite nag papa ji après ak ñi fa nekkoon chef de village bi daal di ko ne kii nii bu ñu bëggee mu wax, dañ ko yóbbu fi nga xam ne maanaam mooy Inde quoi, ci mausolée bi, pour ñu jéem ko ñaanal foofu pour mu jéem a wax. Léegi après par la suite nag ci lañ jékki daal ne waaye loolu du yomb, parce que ñu nag Inde ku ne xam ne maanaam suñ mbir suñ diggante ni mu demee quoi. Après par la suite nag ci la yaay ji ne moom doomam moom ak lu mën a xew dina jël doomam yóbbu ko fi nga xam ne maanaam mooy Inde, bu jaree maanaam ak lu mu jar dina ko def ndax doom ji mën a wax. Bu dee vidéo bi intéresse na leen, abonné leen, partage, like, te bu leen fàtte nem suñ compte YouTube daal fay abonné. Après par la suite ci la papa jëlee li nga xam ne mooy maanaam mbooleem lu mu yor daal di koy jaay pour jéem a jox yaay ji paas ak xaalis bi mu war a yor pour ñu jéem a dem l'Inde. Léegi après par la suite nag Issa bi agsi na fi nga xam ne mooy mausolée pour Inde. Après ci lañ ñaane suñu borom. Bi ñu ko ñaanee ba pare nag, après ci la ànd ak doom ji quoi pour jéem a dellu fi nga xam ne moom mooy Pakistan. Léegi si yoon bi ñu dem noonu, après par la suite nag ñu daal dem ba mu yàgg, li nga xam ne maanaam moom mooy train bi daal di panne quoi. Léegi bi train bi paanee noonu, fekk ñëpp ñoo ngi nelaw ak yaay tam mu ngi nelaw. Xale bi ci la yeewu daal di gis maanaam benn bëy boo xam ne dafa am fu dafa tàncu ak li nga xam ne maanaam moom mooy train bi. Léegi ci la wàccee jël bëy bi quoi. Après par la suite bi tàmbale di foo ak moom, parce que moom dafa bëgg affaire mala. Waaye ndekete train bi tàmbale na bay dawaat instant bi. Léegi nag xale bi jékki-jékki gis train bi daw, mënul wax, train baa ngi daw, yaa jaa ngi nelaw. Léegi ci la tàmbale tàllal loxoom, waaye yaa ji déggu ko nag. Après par la suite nag train bi moo ngi noonu fi nga toll fi nga xam ne maanaam moom mooy frontière diggante Pakistan ak fi nga xam ne mooy Inde. Léegi nag instant bi train bi dem na bàyyi ko fi. Léegi mu gis beneen train, mais moom xamul train ban sens la jëm. Ci la yëg ci kaw train bi, waaye ni ko train bi moom Inde la jëm, te moom Pakistan la doon jéem a jëm. Après par la suite nag ci la yaay ji jékki-jékki rek daal di yeewu quoi. Bi yaay ji yeewoo nag, après daal di bës li nga xam ne maanaam moom mooy buum bi nga xam ne moom mooy arrêté train bi quoi. Après par la suite nag ci la ne maanaam day dem wër ki nga xam ne moom mooy doomam quoi, Saïda, parce que doomam mënul wax. Léegi après par la suite nag ci la ko officier wax ne ko lii mënul nekk, parce que instant bi yow weesu nga fi nga xam ne moom mooy frontière maanaam Inde ak Pakistan, te boo bëggee delloo Inde waat faa nga mat li nga xam ne mooy visa ak maanaam ay jéego yoo xam ne dina xaw a yàgg trop. Après par la suite ci la ñaane ba bëgg a dee, mais ñu bañal ko loolu quoi. Après ci la xamee ne loolu moom c'est mënul a nekk quoi, c'est impossible. Léegi Issa mu ngi ni ñëw na daal koy wax papa jeeg yaay ji quoi, daal koy wax ki nga xam ne mooy jëkkëram nag. Après par la suite nag jëkkër ji daal di comprendre loolu. Jëkkër ji ne ko xëy na peut-être dina am kenn ku ko gis jéem ko jàppale. Après par la suite nag xale bi moom da doon jékki, da doon nelaw, jékki-jékki yeewu rek gis ay nit ñi fecc quoi. Après par la suite nag ci la gisee benn waay, mais waa ji xale bi da koo neex quoi. Après xale bi ci la demee ki nga xam ne mooy Sayida daa dem toog ak waa ji, waa ji daal ko jox ndox mu daal di naan. Ci la xamee ne xale bi dafa xiif quoi. Ci la commandé li nga xam ne maanaam mooy lekk ngir indil ko mu daal mën a lekk. Léegi xale bi nag bi nga ko joxee li nga xam ne mooy lekk, mu tàmbalee lekk nag. Après par la suite ki nga xam ne moom mooy waay waa ji ko for daal di xam ne gone gi nag mënul wax, dafa am problème mu wax. Waa ji jug nar a dem quoi, mais xale bi daal koy topp, mooy Sayida. Sayida daal koy topp, mu daal yëkkati xaalis daal di koy jox, foog ne xale bi xaalis moo tax quoi, mais xale bi jëlu xaalis. Après par la suite nag ci la xamee ne xale bi moom dafa bëgg mu jàppale ko quoi. Léegi nag ci la jëlee ki nga xam ne mooy xale bi daa koy fi nga xam ne mooy commissariat ba pour jéem ko déclarer, pour ñu jéem ko fa téye quoi, ba bu gisee kenn ku ko moom wala kenn ku ko wala famille ñu jéem ko jox. Mais bi mu ñëwee commissariat bi, commissaire da ko ne maanaam fii nii ay criminel ñoo fi bëri, ñun mënuñu fay téye ab xale bu ndaw parce que warul quoi. Ne ko nag yow leen rek nga lañ la mën a def mooy yow mi ko for nga jéem ko yóbbu téye ko foofu noonu, nga bàyyi fi li nga xam ne maanaam moom mooy say numéro ak say coordonnées quoi. Bu ko defee buñ la soxlaa neen la woo pour nga jëm ko indi quoi. Léegi par la suite nag ki nga xam ne moom mooy waaj jël na ko, jël xale bi dugg ak moom si biir oto bi quoi pour jéem ko yóbbu. Waaye bi mu nekk si biir oto bi ci la jékki-jékki daa tàmbale daa ne xale bi léegi dama dañuy def léegi pour ñu mën a comprendre, ne ko damay yëkkat sama loxo, da nga yëkkat sa loxo, su ma lim damay nekk di lim ay dëkk. Léegi dëkk bu ma lim, bu fekkee dëkk boobu nga dëkk, nga yëkkat, nga ne ma waa, nga yëkkat sa loxo. Ne ko noonu la def pour mën a comprendre. Ci la tàmbale di ko limal turu dëkk yëpp, mais dëkk bu mu ko limal xale bi ne ko déedéet, dëkk bu mu ko limal xale bi ne ko déedéet, ba mu jeexal dëkk Inde yëpp.